Raddal xayoori yadal jaani anil xurami fama tuaddu laha maani. Ndax du loolu la? Kamawjil bahri fi madadin wa fawqa jawharihi fil husni wal qiyami. Fama tuaddu wala tuhsa ajaibuha wala tusaamu ala al-iksaari bis-sa'ami. Qarrat biha aynu qaariha fa qultu lahu laqad zafirta bi hablillahi fa'tasimi. In tatluha xiifatan min harri naari lada atfata harra lada min wirdiha sabimi. Jàng loolu. Daf doon wax Alquran mi nga xam ne mooy al mujizatul xaalida, mooy akbaru mujizatin lin nabi sallallahu alayhi wa sallam. Ci lay wéy ak yow. Mu ne raddat delloo na balaaxatuha, balaaxam Alquran. Balaaxa ci wax mooy mu àgg ci dayob rafet. Fasaana ni mu war a fasaayee. Te itam nag dëgg déggoo na ak place biñ ko waxee. Loolu mooy balaaxa. Alquran nag xamu cee mu ceeg benn wax. Mu ne delloo na da'wa mu'aridiha, xooteeb aji garlanteeg moom. Mu ne Alquran balaaxaam bi tax na benn bindkat xalaatul ne mën naa indi lu mel ni moom. Déedéet, amul kenn ku yëngatu ci waxi arab koo xam ne xalaat na ne war naa mën a indi lu mel ni Alquran. Duut wéykat bi, duut xutbakat bi, duut bindkat bi, déedéet. Kemam doo ko fekk ci xasaayidu suara, doo ko fekk ci xutab yi, doo ko fekk itam ci maqaalaat yi nga xam ne kutaab yi ñu ngi koy bind, loolu amul, amul fenn. Xam nga arab ñu am jom lañ. Te Yonent bi bi mu ñëwee, li leen gën a naqadi, loolu lay wax, te mooy jaamu xërëm baaxul. Te lim fekk ñi faaroo itam mooy wax ndax affaire mukaasa, affaire sul majaas, affaire minna, ay masala yoo xam ne dañ ko daan taxawal, te booba mënoore ci wax rek lañ ko daan feeñal. Bi mu ñëwee indi Alquran muy mujiza wax, te dal ci leen gën a naqadi it, taxul kenn ci ñoom xalaat indi lu ko mel, naan dama koy tontu wala dama koy delloo. Déedéet. Ñoom kay ay jamono ñu naan wéykat la, ay jamono ñu naan gisaanekat la, ay jamono ñu naan rek njeebeer la. Fekk loolu lépp njuumte la. Wa maa huwa bi qawli saahirin qalilan ma tu'minun. Du waxi saahir de, wala bi qawli kaahinin, du waxi gisaanekat, qalilan ma tadakkarun. Tanzilun min rabbil alamin. Téere la bu ñu wàccee ci Yàlla mi borom bindi. Gis nga bu baax a baax. Téere bi ki leen koy jàngal, sañu ñoo sosal dara, dara, dara. Suñu sosaloon dara rek, danaa ko diggaaleeg moom, te yéen du ngeen ci man dara. Noonu lañ jàng ci Alquran, mu ne walaw taqawwala alayna ba'da al aqawili la axadna minhu bil yamini summa la qata'na minhu al watin fama minkum min ahadin anhu hajizin. Noonu daal la demee, noonu daal la demee. Yàlla rek la boroom. Moo tax kenn mën da indi lu ko mel. Kenn xalaatul tontu ko wala delloo. Raddat delloo na balaaxatuha, balaaxab Alquran, balaaxab ayat yooyu. Da'wa mu'aridiha, wooteeb aji gaarlanteeg ñoom. Raddal gayoor, kem delloo aji fiir. Ya dal jaani, loxol aji tooñ. Anil xurami, wali si njabootam. Soo gisee tooñkat te wattu sa njaboot ñor la, mu bëgg a dugg ci sa biir njaboot, na nga koy dellooxee ba du xamati yoon ci sa njaboot. Noonu la balaaxab Alquran de dellooxee ki bëgg a tuddoo ne mën na indi lu mel ne Alquran. Lahaa ñeexal na ayaat yooyu maanin, ay maana yu xam ne kamawjil bahri, ñu ngi mel ni duusi géej, fii madadin, ci tëbbante, ci tëbb. Mu ne maanaay Alquran niñ mel ci di dikk temps bu ne, mu ngi mel ni duusi géej ni ñoo dikkee temps bu ne. Te lu waaw, yow géej ga sooy def heure bu ne yaa ngi fay, heure bu ne nga def ci duus yooyu gisagu doon rek. Alquran itam booy def heure bu ne nga def ko jàng, heure bu ne nga def ci xam loo xamu doon rek. Noonu la demee, noonu la demee rek.
Dana bu baax a baax. Waaw, ni nga gisee duusi géej di tegaloo di dikk, noonu la maanaam alxuraan di tegaloo di dikk. Waaw, sooy dëkk de ko jàng, heure bu ne rek nga di ci xam loo xamuloon. Ni nga gisee géej gi, sooy dëkk dafa demit, heure bu ne yaa ngi fa gis rek duus yooyu di jiwtoon. Laa ñaan na ayaat yooyu maanin ay maana yoo xam ne kamawjil bahri, ñu ngi mel ne duusi géej, fii madadin ci tabante, mooy de dikk temps bu ne. Wa fawqa jawharihi, te kowe nañ wurusu géej nag, fil husni ci taar wal qiyami ak daraja. Te buñ demee ba ci fooraay nag, ñoo gën a foor wurusu géej. Ndax wurus lim man mooy fajal la xaajoy àddina, xaajo bu la defaral sa nekk. Na nga def ba lekk, na nga def ba sol, na nga def ba dëkk. Wurus loolu la lay fajal. Ay àddina liñ lay fajal mooy texe. Te texe nag ci la biir yëpp nekk, ci la yëpp a ngi ci biiram. Fama lu ci teg, fama tuaddu. Fama tuaddu deefu lim. Ajaibuha, kéemaani ayaat yooyu. Wala tuhsa, te deefu takk. Ajaibuha, kéemaani ayaat yooyu. Alquran li ci de kéemaan, kenn mënul la ko limal ba ne la nangam la. Naka noonu itam kenn mënu ko takk ne la nangam la. Dana bu baax a baax. Ay anam yu bëri ci la doyee moo ci anam yu bëri. Usloob bu rafet bi. Bokk la xam-xam yu bëri yim lamboo. Bokk ak kumpa yim wax ñi dem ba ca kanam ñu gis ko. Bokk ak lim yàgg te du sab. Yooyu yëpp ay mbir la. Waaw. Wala tusaamu, deefu ko togg. Bi taami ci yokkat. Alal iksaari ànd ak bëril. Bokk na ci anam yim doone mu'jiza. Dëkk de ko jàng. Lu tax mu doon mukk mu doon lu sàppi ci jullit ñi. Laa yuxliquhu toolu rëddi. Wala tanqadi ajaibuhu. Dëkk de ko jàng. Du tax mu sàppi. Dëkk de ko jàng. Du tee heure bu ne nga di ci gis lu doy kéemaan. Lu xéeme xéeme xéeme. Lu xéeme xéeme xéeme. Waaw, dëgg la. Moo di tafsirul Qurtubi ca xaaj bu njëkk ba. Ci ay bi njëkk ci Baqara muy ko firi. Wax ba njëkk na mu ne, nit nee na, mu ne xam na ku ne. Laa rayba fiihi hudan lil muttaqiina. Mu ne xam na ku ne. Alquran mooy ki mën a jàngale ragal Yàlla. Mu ne nit ki dañ ko bind. Muy xol bi ak jëmm ji xol bi nekk ak wërsëg wiñ ko xamee. Waaw, Yàlla fa def nit muy xol ak jëmm ji xol bi nekk, mu jox ko wërsëg xamee ko ci. Léegi nag mu am lum soxla ci xol bi, na ko ko nit ki jox. Mu am itam lum soxla ci jëmm ji, na ko ko nit ki jox. Mu am itam lum soxla ci wërsëg wi, na ko ko nit ki jox. Nit ki nag balaa doon ku ragal Yàlla, li Yàlla soxla ci xolam dana ko ko jox. Li Yàlla soxla ci jëmmam dana ko ko jox. Li Yàlla soxla itam ci wërsëgam dana ko ko jox. Mu ne seetal, seetal, seetal leeral gi ni mu leeree. Mu ne xam nga alladina yuminuuna bil xaybi, al imaanu bil xaybi yëfi xol la. Loolu mandarga la ci nit ki pour mu doon ku ragal Yàlla, li Yàlla soxla ci xolam da ko ko jox. Ndax muttaqoona yi dañuy mel na wa yuqimuuna salaata. Mu ne xam nga iqaamu salaat yaram moo koy def. Loolu dalil la ci nit ki balaa doon ku ragal Yàlla, li Yàlla soxla ci jëmmam da ko jox. Wa mimmaa razaqnaahum yunfiquuna, mu ne joxe yëfi am-am la, moo lay xamal nit ki balaa doon ku ragal Yàlla, li Yàlla soxla ci wërsëgam dana ko ko jox. Mu ne seetal aaya bi ni mu gàttee ak ni mu jàngalee ragal Yàlla, ni mu feeñee, ni mu leeree, ni mu doonee dëgg, loolu ci Alxuraan rek la ko mën a génne. Façon wax yooyu ci Alxuraan rek la mën a génne. Bu baax a baax. Te loolu man nga dëkk di jàng Alxuraan heure bu ne te doo ko ci gis. Waaw, te doo ko ci gis. Te mu leer la, te buñ ko waxee muy lu jege, nekk lu leer a leer a leer. Waaw. Waaw, boo demee ci téere moo ko doon seetee. Ba nga wax dafa wax ne lii de, xam nga lettre ay feeñ na dagg. Xam nga ne kii de li mu wax feeñ na dagg. Loolu la wax rek, feeñ na dagg. Waaw, loolu la wax. Waaw, ma seet, yaakaar naa ne daal wax na lu gis daal.
Ma ne yaakaar naa war naa ko mën a gis. Wa qiila al imaanu bil xaybi hazzul qalbi wa iqaamu salaati hazzul badani wa mimmaa razaqnaahum yunfiquuna hazzul maali. Mu ne wa haazaa zaahirun, lu leer a leer la. Leer a leer, lu leer a leer la. Waaw. Ragal Yàlla, mu ne ñett yi ko bokk. Xol fa ci am wàll, jëmm am ci wàll, alal am ci wàll. Seetlu bu baax a baax. Waaw. Yaakaar naa ne fii laa ko gisee woon. Mu ne lu leer a leer la. Lu leer la. Gis nga ko bu baax. Moo tax mu ne wala tusaamu, defu ko yokk, defu ko gàcce, defu ko togg. Bi sa ami ci yokkat. Alal iksaari ànd ak bëril, bëril jàng ko. Du tax mu sàppi la benn yoon. Xarrat seddeena biha ci ayaat yooyu. Aynu qaariha, bëtëb aji jàng seen. Ay ayaat la yoo xam ne bu la Yàlla xara bañ pare rek, buñ lee mu pare. Bu la Yàlla wërsëgalee boole la ci ñi koy jàng. Heure bu ne sant Yàlla ak kontaan te ngay def rek. Ndax heure bu ne lum la jëriñ rek ngay. Xarrat seddeena biha ci ayaat yooyu. Aynu qaariha, bëtëb aji jàngam, képp ku koy jàng. Heure bu ne ku kontaan te rek lay def. Gis nga bu baax a baax. Fa qultu, wax naa, lahu ñaal qaari'ul ayaati. Ne ko laqad zafirta, wallahi tuufoo nga. Bi hablillahi, ci buum ak Yàlla gi. Fa'tasim, nang ci jàpp. Su ma gisee kuy jàng Alquran, dama naan ko xam nga chance. Gis nga buum ak Yàlla gi. Jëfandiku ci baax. Mooy huwa hablullahi almatin. Mooy buum ak Yàlla gu dëgër gi. Comme nam dikkee ci hadis. Ñu ne xayru naasi alxaalul murtahilu. Ñëw na ci hadis, dégg nga. Xayru naasi alxaalul murtahilu. Mu ne nit ñi ki ci gën mooy ki xàq rek takkaat bagaasam. Waaw, xayru naasi, ki gën ci nit ñi, alxaalu mooy ki wàcc xàq léegi rek, almurtahilu ku daa ji laxasaat rek takkaat bagaasam. Mu ne nit ñi ki ci gën mooy ki xàq rek takkaat bagaasam. Ñu ne ko yonent bi, kan mooy kooku? Mu ne mooy ki nga xam ne buy wàcce kaamil rek dalaat na beneen. Buy wàcce kaamil rek dalaat na beneen. Waaw, mu ne mooy ki nga xam ne buy wàcce kaamil rek dalaat na beneen. Saa su paree ci Alquran rek tàmbaliwaat ko. Waaw. Juste loolu moo waral suñu mag ñi buñ jàngee kaamil ba wàcc, suñ ko àggalee dañoo dal Fatiha, jàng Baqara ba ci Muflixuuna, door a jàng xatmu Quran yi. Ndax suñ paree rek tàmbaliwaat nañ. Waaw, suñ mag ñi loolu la ñuy def, ñun ñëpp loolu lañ xam. Waaw, xayru naasi alxaalul murtahil. Waaw, nit ñi ki ci gën mooy nga xam ne bu yegsee rek départ na. Ne kan mooy alxaalul murtahil? Mooy ki nga xam ne saa suy wàcce kaamil rek tàmbaliwaat na beneen. Waaw. Xarrat seddeena biha ci ayaat yooyu. Aynu qaariha, bëtam aji jàng seen. Fa ci sababu loolu qultu, wax naa. Lahu ñaal qaari'ul ayaati. Ne ko laqad zafirta, tuufoo nga, bi hablillah, ci buum ak Yàlla gi. Xamal ne lii nga ngëm mooy hablullahi almatin. Fa'tasim, nang ci jafande. In tatluha, boo koy jàng, ñoom ayaat yooyu boo leen di jàng, xiifatan, ngir ragal, min harri naari lada, ci tàngooru safaraaw lada. Lada ci turi jahannama, ci turi jahannama yi la. Yal nañ ci Yàlla musal. Lu bon lay def nit. Ndax ka mooy lakk day summi deru boppam. Kalla innaha lada nazaatun li sawa. Xam nga am na. Kalla innaha lada nazaatun li sawa. Mu ne su fekkee bëgg mucc ci safara moo la tax di jàng Alquran, at fa ta fayee nga harra lada, tàngooru lada, min wirdiha, ci dogab Alquran, asabim, badaaji sedd. Kem ba nga ca tëqoo de ko def bi bu set, sa law luy sowe nit la. Baax na, lépp yërmande la. Yal na Yàlla baax na ba beneen yoon, insha Allah.